Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek Adama Faye mi nga xamante ne rek ñu ngi koy topp nag ci li nga xamante ne rek moom mooy wàllum terrain foofa ca diwaan bu Ngor. Moom Adama Faye moom ci jëmi boppam rek, naam sax jamono ji ñuy wax rek déglooguñu ko benn yoon. Ginnaaw nag fan yi ci ginnaaw rek jotoon na ab convocation boo xamante ne rek dañ ko doon woon nag ci wàllum suuf, moom mi nga xamante ne rek rakk la ci première dame bu Sénégal ba woon di Marème Faye Sall. Mel na ni rek ba nëgën rek coow le nag daal dina koy topp, naam sax gendarme yi déglooguñ ko. Moom mi nga xamante ne rek goro la ci Macky Sall, ñoo ngi koy topp rek ci wàllum foncier boo xamante ne rek foofu la ca diwaan bu Ngor ca Almadi. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañ koy jot, ñii di gendarme yi nag war nañ ko déglu ci chef de bureau bu conservation domaine bu secteur bi nga xamante ne rek moom la concerné ñeel boobu les procédures ci nouvelle audition bu yees bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def frère Mansour Faye bi di Adama Faye. Bu ñu sukkandikoo ci sunu nattango yi nag, ki nga xamante moo fi nekkoon ex première dame bu Sénégal di Marème Faye Sall, rakkam nag ñu ngi koy tudd rek ci wàllum li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag foncier, moom mi nga xamante ne rek rakk la ci Marème Faye Sall. Waaye nag ki nga xamante ne moom mooy Adama Faye jotoon nañu ko convoqué foofa ca section de recherche bu Colobane ni ki semaine bee ñu génn. Ñu ngi ko doon toppee nag affaire foncier ba placé woon ko garde à vue. Laata ñu koy bàyyi nag, déglu woon nañ ki nga xamante ne rek moom mooy yaayam ak soxnaam ci boobu les dossiers nga xamante ne rek ci ab terrain bu nekk ca diwaan bu Mermoz la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci Màggalu Touba édition bi nga xamante ne rek moom mooy édition 2024 nag. Déployé nañ lu toll ci 144 véhicules yoo xamante ne rek police daal dina koy déployé ci xayma nag 4331 agents ak 144 oto yoo xamante ne rek dem nañ ci dëkk bu sell ba di Touba ngir assurer kaaraange askan wi ak circulation bi ñeel 130e édition bu Grand Magal, nekk événement bu am solo nga xamante ne rek dañ ciy feetal nag lii di départu kii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, njiital mouridisme. Mu nekk xibaar yoo xamante ne rek daal dinañu koy am. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañ koy jeexalee ak inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, génni àdduna kii di Amadou Wagué mi nga xamante ne daal dinañ koy tabb mu nekk nag sous-préfet bu Sagata Jolof. Mu nekk xibaar bu naqari boo xamante ne rek daal dinay wàcc si administration territoriale bu Sénégal. Kii di Amadou Wagué mi nga xamante ne rek bu yàggul dara lañu ko tabb sous-préfet arrondissement bu Kataba 1, moom nag moom moo daal di rek génn àdduna ginnaaw bu ñu feebar bu yàgg rek moom moo ko daal di woon tëral niki 21 août foofa ca Juulul, nekk ca département bu Bignona, fa la ñàkkee bakkam. Ñu fàttali leen rek moom nag affecté woon nañ ko sax ca diwaan bu Sagata Jolof comme sous-préfet ci dernier mouvement bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal mu tukkee ci conseil des ministres bi nga xamante ne rek nekk 7 août 2024 bii la woon. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.